Ñëpp fii laay tàmbaleeg yéen ci seen revue de presse. Teel sa kaasu café nga guux bala ngay naan, ma wax la li xew ci réew mi. Moom café, murid yu bare bari daal di koo naane démb fa nga xam ni moo di ca Masalikul Jinaan. Yëglekaay bi ne ngir amalee fa julli aljuma gi fekkee. Yëglekaay bi ne ñëw ak Sëriñ Muntaxa Mbàkke Albasiri go ca Ndakaaru Njaay Jal Jóob, changement climatique lanu fa nemmeeku. Ubbil yéenekaay bi, demoon na sax ba àgg ci taw, dëkk ba daal dee sedd guy ca saasa ndax gan gi mu am. Vox Populi yéenekaay ni ma moom kay naka la sëriñ bi teg tànkam ca Ndakaaru Njaay Jal Jóob rek, dëkk ba commencé wis. L'info yéenekaay ne ma kañuy woowee Mbàkki yu fay. Ubbil yéenekaay bi, yëkkati na lu tolloog milliard laa wax, jox ko li nga xam ni moo di addiyo. Sëriñ Mbàkki yu fay addiyoy milliard la jox Sëriñ Muntaxa Mbàkke Albachir ba nuppi laa wax, boole ko xeeb ko ki jooy ndax ne lu mu jox sëriñ bi doyul. Est-ce que démb kay ay junni junni doomu aadama laa wax ñoo demoon ca Masalikul Jinaan ngir gis sëriñ bi ak it bëgg koo ziar. Ñoo ko bëgg a ziar tey, yëglekaay bi ne moo di waa délégation Abdoulaye Wade bile. Njiitum réew ma woon, ñëpp xamoon digganteem ak Sëriñ Saliou Mbàkke yi, ñëpp xam ni mu meloon ci yoon wi le tegu ci yoonu Tiwaawoon ni ki démb. Yëglekaay bi ne kooko njiitum réew ma askan sunu gaal lay wuyoo, président Macky Sall. Yëglekaay bi ne ca Tiwaawoon ngir amal fa doxum nemmeeku, xool naka nga xamante ni noonu la mbir ma demee. Ubbil yéenekaay bi, moom ci jëmi boppam ba mu yeggee ba tegal boppam ay gëtëm ci li nga xamante ni moo di jéye ji am, yëglekaay bi ne waaru la def, jommi jomeet ak naqar ak tiis wow mënu koo nettali kenn. Xol bu tooy ba jeex tàkk la am bi mu duggee ci fi nga xamante ni yëglekaay bi ne moo di salle bi nga xam ni fi la bébé yi neen, yaram way daw. Le Quotidien yéenekaay ni ma njiitum réew mi président Macky Sall la mu wax moo di plus jamais ça, lu mel moom jeex na tàkk ci askanu sunu gaal, mani dootu fi am. Ba noppi nag jël ay matukaay yu wér te wóor. Moom njiitum réew mi président Macky Sall, Les Échos yéenekaay ne naqarlu mbir ma, xam la ni ñàkk bakkan dafa métti, rawatina nga ñàkke ko ci yile anam. Moom njiitum réew mi président Macky Sall noppi ngir saytuwaat, xoolaat fi nga xamante ni foofa la ñuy denc bébé yi ci hôpital ba nga xam ni moo nekk ca Tivaouane ak mboole seen hôpital bu am ci askanu sunu gaal, ndax mbir mu ni mel amoon na ca Linguère lu yàggul dara, mu amaat fi nga xamante ni moo di ci Tivaouane. Njiitum réew mi président Macky Sall ne dakk na, ubbi nañu ci l'enquête. Bu fekkente ni ci bâtiment yi la, des na na xam, bu dee ca installation yi, des na nu xam, ak fu mu mën a doon li tax mbir mu ni mel di am ak amaat ci askanu sunu gaal, des na ko xam te dinañ ci jëli dogal, dootu fi am. Yëglekaay bi ni ma njiitum réew mi président Macky Sall ne waa Tivaouane di ngeen am hôpital niveau 3 pour Tivaouane. Revue de presse du jour ko xamle. L'info yéene kaay ni ma njiitum réew mi président Macky Sall ne moom ñamu njëkk xalaat moo di ñi nga xamante ni ñoom ñoo yaay yi ëmban doom yi lu tolloog 9 mois, benn bis xaw leen a rey ci accouchement. Waay waay, li metti na lool. Moom njiitum réew mi président Macky Sall ne naqar wi nag duñu ci wéet, état bi dina leen jàppale, nekk seen côté ba nu xam ne état jàppale na leen. Moom njiitum réew mi président Macky Sall daje ak ñi nga xamante ni yëglekaay bi ne ñoo ñàkk seeni doom ci jee ju rëy jile, joxe njaxalam. Ñoom ña nga xamante ni ñoo ñàkk seen doom ci lakk gi leen, lanu bëgg moo di ñu jox leen ñi nga xamante ni ñoom ñoo di seeni bébé, néew yi, ngir ñu mën leen a denc. Les Échos yéene kaay ni ma moom kay xamal na leen ni balaa yàgg dara ñu jox leen li nga xamante ni moo di néew yi ngeen man koo denc. Laas yéene kaay ni ma njiitum réew mi président de la République laata muy dem ca hôpital ba jaar na ca xalif général kullu Tijaan ngir amalub ziaram. Waaye xalifa ba la mu fësal xamle ko moo di ak lu mën a xew ak lu ngeen enquête enquête, jiital leen ndogalu Yàlla, xam leen ni mbir mi Yàllaa ko dogal. Est-ce que Walfadjri quotidien yéene kaay ni ma moom kay ñàkk gi nga xamante ne moom la état bi ñàkk premier ministre bi mu toll ni tembe, njiitum réew maa ngi koy yëg bu baax a baax, ndax bu mbir mi xewee ca saasa laa wax daa bàyyi lépp lu mu jàppoon ñëw. Diouf Sarr itam bàyyi voyage am ñëw. Bu nu amoon premier ministre, yëglekaay bi ne xëy na mu toogal leen. Moom njiitum réew mi président Macky Sall ne moo ne nag mbir mi ba muy xew dafa fekkoon mu tukki ci ay ndaje yu mag ci Afrique gi le yoo xam ne moom moo ko war a na jiite, waaye lépp la fa bàyyi ñëw. Ñu ñëw ci diggante nguur geek enseignant yi, njàng meeg njàngale mi. Yëglekaay bi ne dëkk xuyu kama ci réew mi ni courant bu të tàkk. Direct News yéene kaay ni ma moo ne de enseignant yi ci seen jëmi boppam engagement financier yëpp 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 la nguur gi respecté. Yooyu la kàddu ko yëkkati, Abdoulaye Daouda Diallo lay wuyoo. Mani nanu respecté deuil national bi, lépp lu jëm ci wàllum politique, lu jëm ci wàllum xumbaay ak mumbaay ci réew mi des koy dakkal ci askan wi nii ki 3 fan ndax naqar ak tiis wa xew ca Tivaouane. Mouvement religieux pour l'émergence ci njiital Omar Dem, yëglekaay bi ne naqar lu mbir mi te jàll ki nga xam ni moo di njiitum réew mi président de la République. Yëglekaay bi ne làmb ji war na am niki le 29 suba ci Thiès kaay, benn dëkk ñaari gaar. Ka nga xamante ni moo di parrain ba yi woyu ci turu Yankhoba Diattara, yëglekaay bi ne monsieur le ministre woona promoteur de la capitale du rail, kooko Sidi Diakhaté lay wuyoo, fësal ko, xamal ko ni ko nag faaw nga puus datub le 29 bi làmb ji laa wax, faaw nga fomm ko ndax li xew ci sunu kaw. Te wax dëgg, Diattara ne daa bëgg a jàppale mbër yi, tax faaw mu teew ci làmb ji. Yëglekaay bi ne loole waral sabab Sidi Diakhaté, promoteur de la capitale du rail, puus làmbi Booy Jaxaaw jekk Ousmane Gandigal puus ab 2 semaine lañ doon xaar ci ay semaine. Yëglekaay bi ne nii ki tey ji la Sadio Mané ak ki nga xamante ni moom moo di Benzema Ballon d'Or ba nu war a xëccoo ni ki tey ji à partir de 19 heures, Liverpool Real Madrid. Yëglekaay bi ne askanu Sénégal ñëpp ànd maase booloo nekk ci ginnaaw Sadio Mané, di ko tàccoo ko woyal, di ko may courage ak jom, fulla, fit ak fayda ju mat sëkk ngir mu jël li nga xam ni moo di Ballon d'Or bi.
Sadio Mané mooy sama ballon d'or di sa ballon d'or. Yëglekaay bi ne lépp mi ngi dépendre ci coach bi, bu ko bàyyee rek mu exploité def li nga xamante ni foofu la ma ne mën na ko am. Gaynde njaay mbara wàcc, gaynde gu dem ci àll day rëbbi daal di fàddi indi ci kër gi. Demal jële li ñu ballon d'or bi indil ñu ci askanu sunu gaal gi. Waaw waaw, Sadio maa la ko wax, jant ram ram so say latir bu baaxee rek ba sama clavier ñu dem ba suba ak jàmm ak salaam. Yéen a ngi doon déglu seen revue de presse wolof ak Fall Damel. Ay ca mi ngi noonu, jërë ngeen jëf, jaa ngeen jëf, di nuyu waaye itam di bëggee dellu cher bu baax a baax a baax képp koo xam ne rek yaa ngi ñuy teewlu également ci Thiès Info. Di nuyuwaat bu baax a baax a baax amee internet Thiès Info. Tey nag café gi des koy naan ba simbuleexu mbokk yi, ñu daal di koy naan fii ci Thiès kaay, benn dëkk ñaari gaar, ñaan ko ca Gosaas, ñaan ko ca Kaolack Ndangaan, naan ko également ca Ndakaaru Njaay Jal Diop ak képp koo xam ne rek yaa ngi nuy bàyyi xel. Di ñaanal nag suñu gaynde gi di Sadio Mané mu am ndam nag, ah, ñu ñaanal ko bu baax a baax a baax a baax, di ñaan rek lépp li nga xamante ni rek moom la bëgg, muy ballon d'or beek victoire beek coupe beek yooyu yëpp, mu yëkkati ko wane boppam daal bu baax a baax a baax ci askanu sunu gaal. Kon donc gars yi, ci commentaire yi damay soxla ngeen bindal ma Mané, Mané rek laa soxla. Man faraluma Liverpool de, sama yoon ci Liverpool, xaw ma fu Liverpool féete, sama yoon ci Liverpool, faraluma Liverpool, ànduma ak Liverpool, mais man je suis Sadio, c'est ça. Man fu Sénégal nekk, ab Sénégalais daal dama koy kii daal, wax dëgg Yàlla dama koy topp. Te Sadio Mané ñëpp xam ni mu mel ci askan wi, ci coupe bi, ci coupe d'Afrique bi gis ngeen wane jaloore ju rëy, coupe du monde bi gis ngeen éliminatoire yi te mu wane ci door jaloore ju rëy. Kon donc man je suis Sadio, mais je suis pas Liverpool, nay leer. Je suis Sadio Mané, mais je suis pas Liverpool. Waaw, du ma Liverpool tey, du ma Liverpool ëllëg, mais je suis Sadio Mané. Donc kon faaw rek ma daal di koy faral. Donc kon Sadio, ñu ngi lay ñaanal jàmm ak salaam, ndam lu sedd guy également li nga xamante ne moo di ballon d'or bi itam, Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala mi dara teewul dogal nga daal di koy téej say loxo indi ko ci askanu sunu gaal. Waaw, boo ko defee rek kon Sénégal day gën a neex. Waaw, mi nga di nuyu tey sant di gërëm bu baax a baax a baax képp koo xam ne rek yaa ngi may teewlu ci askan bi. Wax dëgg Yàlla, démb njiitum réew mi, président de la République, dem na ca fa nga xamante ne moom moo di ca Tivaouane ngir xool mbir ma. Waaye wax dëgg Yàlla, L'Observateur am na photo bu mu génnee wane ko. Photo bi boo ko gisee da ngay yéemu, da ngay waaroo, sincèrement, très sincèrement parler. Mu nekk mbir mu doy waar. Waaw, naqar ak tiis wu rëy ci kaw ñi nga xamante ne ñoom ñoo di waajur yi. Voilà, kon donc njiitum réew mi dem na yóbbu njaalam, waaye itam xamal na leen ni leen balaa yàgg dara dina leen jox li nga xamante ne moom moo di néew yi ay ca ngeen mën a def li nga xamante ne moom moo di day bi, maanaam amal leen ay ñaan ak yu ne mel, donte ay liir lañu waaye yelloon nañu ko. Waaw, ñaan moom amul ku ko échappé. Ay ca mi ngi noonu, di nuyu Aboubacar Dabo, di nuyu Mor Seck également, Marème Dieng sama xarit. Waaw, naay wax Marème rek, ah mama, kontaan naa ci yow. Di nuyu Omar Diallo, Papa Diop, maa ngi koy nuyu bu baax a baax, Mor Sarr Ndiaye prési, maa ngi nuyu Thiabou Diouf, ah di nuyu bu baax a baax El Hadj Sakho, Lamine Thiès TV sama xarit la, Lamine moom daf may teewlu saa su nekk, kon donc faaw ma koy bigee. Di nuyu Pape Abdoulaye Ale Fall, Juma Mubarak la ma wax démb, merci beaucoup Pape Ale. Papa Thiaw maa ngi koy nuyu bu baax a baax, di nuyu képp koo xam ne rek yaa ngi may teewlu ci café gi, moo xam nga commenté nga ñàkk commenté, man daal nuyu naa ñëpp, bàyyiwuma kenn, comme ni ma koy faral di waxee saa su nekk. Saa su ma tàmbalee ci nuyu leen laay tàmbalee, bëgge leen, safoo leen, ndax amoo lu dul yéen, doole jën ndox la waaye sama doole yéen la. Bayero Gueye ci café gi, Are Bamba am na ko fay jaay café démb, nee na ma Fall Damel sa revue de presse bi dee ma ci boole ci café gi, man damay jaay café comme ñëpp, mais Bayero Gueye nag mooy seen président, ndax moom laa njëkk inspiré wu li jëm ci wàllum café gi. Kon donc Bayero Gueye, dama lay jox nuyoo bi nga jox ko njool bu de Madinatu Salaam, borom cofeel, ah jox ko Assane Baye Fall moom it. Ah léegi nag waa Are Bamba, léegi yéen a ngi ci biir, naa leen di dugal rek ma ci man. Junior Kara lépp mooma moo ma tooñ, moom mi ma jaay wàcculoo foofu di ma naan loo café. Ay ci mi ngi noonu, béggee nañu, kontaane nañ ñëpp, jox leen dig daje ba suba ak jàmm ak salaam. Yàlla na ko Yàlla def ci askanu sunu gaal, mbokk yi, xarit yeeg dëkkandoo yi. Groupe WhatsApp bu Fall Damel ak café gi, 78 ngay def 296 29 67, 78 296 29 67. Jërë ngeen jëf.